Télévision Futurs Médias, ñu am mbégte teewaat fii Soir d'info, pàcc bu njëkk bi ci kàllaama Kocc. Ñu am mbégte dalal Gora Khouma. Gora, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay der, di nuyu permis de conduire, di nuyu carte grise. Teefu tey jii ci turu cadre unitaire des syndicats des transports routiers du Sénégal. Tey ma nekk porte-parole du jour. Waaw, loolu tax tey ma ñëw fi di nuyu askanu Sénégal yëpp nag. Di nuyu chauffeur ak transporteur ak mécanicien rek, mécanicien ak soudeur yi ñëpp.
Ñi ko séq ñëpp. Allez, bu ñu la gisee rek, ñaxtu ci wàllu transport bi am na ëllëg di yamoo ak àllarba 1 fan ci weeru décembre ak alxames 2 fan ci weeru décembre, da ngeen décider grève générale. Dina saf safaanoo ci askan wi. La ko waral moom mooy bi yoon grève générale te da ngeen dajaloo ci cadre. Gora, lan mooy problème bi ak ñan ñoo séq grève bi? Mais nuyuwaale au passage Alimou Ba mi nga xam ni moom la ñu feggool ngir laaj ak tontu dox suñu digganteeg yow. Alimou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu.
Loolu lu am solo la, lu am solo la, ndax li ma koy waxoon ci njëlbéen gi rek, tey moom du benn syndicat boo xam ne bii yaa ngi uyu ci transport bokkoo ci, amu ci. Ñëpp la. Dañ kenn ku nekk da nga naan wéet nag di bëre. Ñu lay daan baa ngay daane. Tey nag ñu àndandoo sauver ou périr. Sànni tàccu la. Li ñu bëgg dañ koy am, buñ ko amul rek naxas benn yoon dem géej toogi, ndax dañoo sonn. Boo gisee ñu def cadre bi, dañ koy wax ne duñu prioriser ay points, ndax tey jii ñi koy un peu muy taxi yeeg minicar yeeg transport urbain bi, transport interurbain bi, camion yeeg frigo yi, jën yeeg ñëpp. Tey boo ne point sangam nga jiital rek, nit mën na ah man de bokk naa ci grève, mais li ma dégg góor xuma di ko wax rek ci turu cadre bi, dafa mel ni am na point yoo xam ne moo leen intéressé ak moo tax point yëpp a ñu amal njariñ. Rawatina nag point bi nga xam ne moom mooy yeew ñëpp. Muy wàllu tracasserie bi. Njàpp mu tegul ci yoon. Ñii taxaw ci tali bi amuñu reçu, amuñu dara. Attestation, kenn ku nekk yaa ngi yore sa sayu attestation di jàppee du la neexee. Tali bi ñuy del ay kii di ko ci teg oto, kenn du mën a jàll dem fenn, dañuy oto yi dañuy dem leen di fil.
Lan la ñuy teg ci tali bi?
Ay genre borne en plastique yooyu.
Waaw, mooy
moom la ñuy teg léegi, moo xew léegi. Depuis Covid bi lañ ko xewal léegi. Léegi fil bi da nga ñëw fekk fil boo xam ne bii dina def lu mat 50 oto. Benn du jàll, xanaa particulier rek ñooy jàll. Yooyu bokk na ci pèse acier bi, bokk na ci. Transport bi nga xam ne tey jii ñi ko moom waroon kaa def, muy transport de passager bi, muy sept places bi, minicar bi, muy lépp, defatuñ ko. Ay war gaynde xam war segg ak i deux roues, ñoom lañ bàyyee transport bi. Gouvernement bi cell cell waxu ci. Ñun nu arraché transport ci ñun, wàññeeku waat indil ñuy beneen transport xam ne bii même bu ci amee droit, dafa fekk ñoo xam ne ñi ñoo ko jëkkoon du yore te seen doole baritul, ñu indi la ko muy Sénégal Dem Dikk. Ñun ñemewoon nañu concurrence ak Sénégal Dem Dikk bu baax a baax, mais day fekk rek suñu parc vétuste, état war ñu dimbale, dimbali wuñu ba ñu dee ñu soog a indi loola. Loolu moo indi coow li suñu diggante ak ñu noonu. Mais bu ñu amoon lañ war a am, ñu leen dàq def transport te ay sénégalais la ñuy sénégalais, loolu ci am problème. Mais ceetaan mi moo bari. Carrefour boo mën dem ci région boo mën dem, passager ay deux roues leen di jël ak ay war segg yooyu ñu leen di jël, ay particuliers yoo xam ne yi ay kilifa, li ci ëpp ay kilifa xama di def transport bi à la place des gares routières. Mais fu ñu jëm? Transport lourd bi aussi, ay industrie am sa industrie ba pare nekkaat transporteur encore di def sa transport bopp.
Prix administratif yi, dégg naa ngeen tudd ko tamit.
Loolu mooy document yi nga xam tey ji moom mooy wàllu permis, wàllu visite technique yi, wàllu carte grise yi, lépp loo xam ne dafa document ci pièce ci oto bi. Dafa am benn hausse bu ci am. Loolu tamit dañuy réclamer état pour que état wàññi ko, parce que secteur góorgóorlu la nekk. Secteur nag bu fekkee ne góorgóorlu moo ci nekk, ñu jël lépp cheral ko, dafay mitti ci góorgóorlu bi. Moo waral ñu ne même bu baaxee tamit fi mu egg wut woon egg, parce que suñu doole eggul foofu, mënu ko mënu
Mais Gora, bu dee ci njëgu licence yi par exemple, ci samay note 200 000 francs 2 at yu nekk la leen nguur di laaj. Suñ koy xayma bés bu nekk ci oto bu nekk 250 francs la, ndax jaaduwul? Bu dee mois bi la, mun nañ ne 7500 la. Ndax loolu tamit jaaduwul? Yaa ngi la yéen a ngi bëgg tali yu baax yu ngeen daw, yéen a ngi bëgg armée ñuy fay ak police yooyu ngay wax ñu def kaaraange ci tali bi, mais loolu yëpp day delluwaat ci yéen.
Gis nga document. 200 millions sax mënoon naa dem ba der 500 000.
Oui.
Te duñu am benn problème. Mais dafa fekk fi mu ñu fekk la. Mais document bi du question cheraay bi la ñuy coow. Mais fi mu ñu fekk la. Fi mu ñu fekk yi pauvreté bi mu ñu fekk, ñu génn ci Covid bi, génnuñ sax ci Covid bi, mais dafa wàññeeku suñ doole na sax foofu. Ñu indil ñu lii, moo waral ñu ne dafa cher. Mais tey ji la waroon am bu amoon ci transport, mais bu ñu ko doon jaayee 500 000, nous sommes preneurs, nous serons preneurs. Mais fi mu ñu fekk ci toroxtaan ak ndóol gi ñu fekk moo waral ñu ne antunuñ ko, mais néewuñu bu mu fi am. Baa dafa nangam, mais fi mu ñu fekk Dafa jaratul dara dara dara, ñu mënatuñu dara. Le secteur est malade, ñu bëgg ku ñu faj, mais bu ñu kenn yokkaat beneen feebar.
Góor a waxuma, mais est-ce que loolu tamit c'est nouveau? Parce que bu ñu xoolee bu baax, pas la première fois ngeen di jàmbat li nu mel. Tracasserie yi ngay wax noonu, c'est pas nouveau. Lu tax ngeen jàpp ni yéen ñëpp, toute
organisation
toute organisation confondue, ngeen bëgg tout d'un coup yéen ñëpp ngeen demandoo grève? Est-ce que finalement bëgg leen daanal économie bi?
Non, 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 ñun suñu yoon nekkul ci économie. Suñu yoon nekkul ci kenn xamee la ñun suñuy jooy.
Li mu lay wax, c'est pertinent de. Crise bi ñëpp la laal.
Non, attends, attends.
Góor nañ waxante dëgg rek.
Dama ne.
Crise bi ñun ñii sax dañoo laal.
Donc.
Non, bu doon loolu rek.
Ñun presse bi sax laal nañu, mos nañ.
Bu fekkee ne loolu rek la, dama ne. Xam nga li tax ñu nekk en collectif? Bu leen fàtte ne ci décembre bi passé, 31 décembre bi, signé woon nañu accord ak ministère des transports. Mais la tax ñu def respect des accords, gis nga document boobu ñu signé loon, bu fekkoon respecté woon nañ ko, grève du am. Mais tey jii wàllu police, boo ñëwee jox leen document, ñu ne ministère des transports yilifuñu, nga dem douane mu ne yilifuñu, nga dem gendarme foo dem mu ne yilifuñu. Moo waral nag léegi bii yoon dañ ne ci négociation yi ministère des transports day teew, ministère forces armées day teew, ministère des finances, douane day teew, amul échappatoire, ndax ku signé wul sa njaboot ne concerné wuñu. Moo waral léegi bii yoon nag ñu bëgg a grouper, comme amuñu premier ministre, ñoom dinañ toog ci table bi négocier ak ñun. Lañ man ñu ne lii lañ man, ñun lañu nangu, ñu ne nii lañ nangu, ñu jubóo ci lenn. Kenn ku nekk jël say engagement nga signé ko, nga xam ne policier bi dul waxati lenn, ndax ministre de l'Intérieur signé na ko, ministre des forces armées signé na ko, ministre des finances signé na ko, collectivité territoriale signé na ko, ministre des transports signé na ko. Ministre des transports lam si lañ signé la wàllam sax respecté wu ko. Muy bu jëkkoon da ngay dañuy wax ne code la du fay tere ngay daw ba yaa nga jàdd gauche. Ñu ne kat pèse ni ñu def station yi, nañu def pèse acier yi, bii nekk gauche, bii nekk droite. Mais fu amul droite dañ naan da nga def jàdd gauche force, te signé woon nañu ba mu amati. Mais léegi ñu ngi jàddaloo nit ñi.
Tracasserie policière yi ngay
muy indi ay accident yu garaaw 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 garaaw.
D'accord.
Ba pare péage boo xam ne bii yëpp fay, ñàkk yëpp fay, def fay 2000 francs yoo xam ne tegul fenn, dañ koy dénoncé ba léegi.
Mais loolu c'est pas
Transport de passager bi.
Waaw, vraiment. Et puis góor nga yàpp wala nga bañ a yàpp nag, boo duggee ci péage bi yaa fa dugal sa bopp.
Non, non, non.
Boo duggee péage nga fay.
Non, non, du péage autoroute bi, parce que route nationale dafa am, autoroute dafa am. Kooku bu fa jaar da nga war a dama ne ci pont yi ñuy peese pour mu gën a neex ci dégg ba système de pesage bi. Dama ne la yow da nga ñëw yéeg, ñu ne la kat ëppaloo, mais da ngay fay 2000 francs.
Ah mais loolu waxoon nañ leen ko avant, non?
Non.
Xam ngeen ko.
Day si ministre moo ko signé woon na bu ko kenn fayati, mais loolu amatul, ñu ngi koy fay ba léegi, parce que dañ ne les contrat bi Afrique Pesage am ak état bi, loolu buñ ko ci jëlee 2000 francs yooyu, kon dañuy na sax dootuñu mën a liggéey. Mais du ñun ñooy nekk la vache laitière boo xam ne bii ñun ñooy fay diggante contrat état du Sénégal ak Afrique Pesage. Ñun dañoo wax ne non, dañu ne ku ëppal sax d'accord nañ sax nga fay 2000 francs yi, mais ku ëppalul waaye yaa xëy nañ la bàyyi ne kooku nga xam ne kooku yedd nañ ko. Mais transport de passager bi, dama ne gare routière yëpp dee nañu. Surtout nag da biir dëkk bi da ngay gis ku yore cette place yeboo dara de, nga am jóge Louga ba nga jóge fenn ñëw di dem Dakar, xottu oto bi nga yore pour dem seeti sa malade baata dara, ñu la transport hors itinéraire, mais oto la comme yëpp.
Mais est-ce que yéen loolu boo gisee nit ñi di def yenn yi der comme nuñ koy gisee tey jii de plus en plus, yenn ñoom wargaane yi ngay wax noonu, nga woo kenn ki mu ñëw jëli la, c'est parce que peut-être da ngeen moderniser wul transport bi. Su boobaa nit ñi ils se rendent compte que lu ngeen di yabee nit ñi baaxul, conditions yi, ils préfèrent def transport parallèle boobu.
Est-ce que loolu raison la ci un état responsable?
quelque part? Est-ce que du yéen a ko
Déglu, dama un état responsable.
Waaw.
Man léegi man li ma war a def bu ma ko defut, yoon may na ki nga xam ne amul ki droit moom ñu koy def, état di ko xool. Non, daa war a ne ku ko bëgg a def nii ngay def, lépp dafa teg, c'est un pays organisé. Yoon may bu doon loolu ko sàcc dagan.
Mais Munoo ne président jàppale woon parce que gis nañ ni cette
ndax liggéeyoo. Non, dama bu doon loolu rek la, bu doon loolu rek la Sàcc kon ku sàcc wuruñu lay bu fenn, ndax da ngaa bëgg loo dundee sa njaboot, te buñ la jàppee dañ dugal ci kaso bi.
ak leneen.
Kii tamit sàcc la, yore oto boo xam ne bii yoon mayu ko mu def transport, yore moto boo xam ne yoon mayu ko mu def transport, mu def transport dañ kaa war dugal ci kaso bi. Mais pour ñu xam ne réew mi c'est un pays organisé.
Mais yéen a ko ubbi peut-être, yéen a permettre ñooñu ñu dugg ci borom ndollu boobu.
Non, dama ne civil mënul moroom dara.
bu ngeen moderniser Moderniser, waaw.
Dama ne civil mënul moom dara. Autorité yi nga xam ne ñoo chargé contrôle, gis nañ ko, xam nañ koy war a def, ndax ci këyit lañ koy xoolee, dañ lay contrôler, xam ne yow am nga licence.
Non, je dis modernisation seen oto yi si lu bëri dafa oto si
Yow yaa ma déggul, dama ne. Du c'est pas une raison, c'est pas une raison. Ki xam ne wul def dara amul ci droit di ko def, muy amul benn buntu bu ñu ko mën a ubbil.
Mais fi mu lay waxee góor a, d'accord naa ak Alimou, est-ce que état bi dafa nekk taxaw di dimbali médecins yi, menuisier yi, mécaniciens yi? Mais yéen lu tax tamit ngeen taxaw rek ne état bi, état bi, état bi pour renouveler surtout sax man mu lay wax.
parc automobile mooy problème bi Parc automobile bi.
Xam nga état Ñun moom ñaari dërëm, ndax état pour ñun ñëpp la.
Parc automobile
Le gouvernement n'est pas là pour les transports. Bay làmb xaalis di jox transport, xalaatuñ ko te état du ko def.
Mais daf leen di jàppale ngeen am ay oto quand même.
Xam nga état lu muy def, day créer ay conditions rek. Mais amul xaalis bu muy joxe.
Mais jox na leen ay oto.
Non, dama ne.
Avec des conditions, des conditions.
Waaw, loolu lañ soxla mu renforcer ko nag léegi ba kenn ku nekk mën a am oto bu baax. Mais surtout wuñ ci état ñaar dërëm, ndax état amul droit di jël xaalis di ko jox transport bàyyi ñi ci des. Xaalisu Sénégal pour ñëpp la, mais état ay conditions rek lay créer. Ñu création boobu rek lañ ci soxla. Mais bi ci des na assainir secteur bi, na assainir secteur bi, ku war a def na def, ku warul def bu mu def. Man loolu laa d'accord. Mais boo demee ci gare routière Sénégal yëpp, gare routière yëpp dee na. Boo demee ci secteur
Désordre boobu comme kan moo ko indi? Du état? Yéen tamit bokk ngeen ci.
Lu ko indi ñun?
Désordre boobu.
Non, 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 xam nga dama ne l'état la. Réew mi dama ne c'est un pays organisé. Que jamais ñu wax ne le Sénégal est en désordre. Le Sénégal est un pays bien organisé. Bien organisé boobu nag li koy indi mooy ki am droit nekk ci yoonam encouragé ko, ku nekk ci yoon nee ko nekk ci yoon duma ko. Mais boo nee ñun ñoo ko créé, non, ñun créé wuñ ko.
Gora daal li la li ñu fi ñuy waxee ñun ci parc automobile bi.
Waaw.
Et souvent ñun jàkkaarloo, sans faire de publicité à l'émission, dañ koy wax.
Waaw, muy lan?
Vous n'investissez pas.
Voilà.
Da ngeen di gagner de l'argent, vous gagnez de l'argent, vous gagnez de l'argent, mais vous n'investissez pas ci parc bu bees.
Da ngaa
Non, juumuma. Loolu bu baa koy faral di wax, bu baa koy faral di wax te il a raison.
Vous ne mettez pas
Vous n'investissez pas dans vos véhicules.
Attends, doole tolloowul.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne soxlawuñu dërëmu état. Ñu ngi renouveler, ñu ngi jënd seen oto yu bees tàq di liggéey. Mais liggéey boobu ñuy liggéey moo Attends, attends, dama ne.
Oto yi ñuy gis ci tali yi de. C'est de vieilles
Si, am na ñu jënd bus yu bees tàq, am na ñu jënd camion yu bees tàq, am na ñu jënd taxi yu bees tàq.
Bus.
Ak camion ak taxi yu bees tàq.
Bëriwul
de, bëriwul de.
Si, mi ngi am.
Waaw, mi ngi am, d'accord, mi ngi am, mais bëriwul.
Xam nga li tax waa ji mënul dem?
Mi ngi am, mais bëriwul.
Mënul dem.
Bëriwul.
Déglu, xam nga li tax mënul dem?
Bëriwul.
Li tax yow nga am oto ba mënoo dem ba kii am ci ma am dem ci, mooy dañ laa utul yoon wooy liggéeyee. Looy liggéey ñu lekk ko. Xëccoo ko ak yow. Mais finalement doo mën a dem fenn ba fekkoon dañ koo créer condition yëpp. Yow boo demee bàyyi fi xaalisu état, bàyyi fi bëgg-bëgg état, dem utal sa investissement bopp, war nga ca mën a génn. Il faut que ñu protéger la, sécuriser la ba nga mën caa génn. Ñun loolu la ñuy réclamer. Mais tey jii Waaw.
Entre nous. Yéen transport.
Booy camion nga Boo ko jëndee léegi, da ngay daanu puisque amul encadrement.
une minute. Ok, d'accord. Der, on a vu état bi bàyyil na leen fii nu mu tudd couloir. Vous êtes là depuis plus de 20 ans, 25 ans, presque 30 ans.
De souffrance.
Liggéey, non, d'accord. Ngeen di def transport privé.
Laisser aller aussi.
Mais malheureusement lu ñu gis mooy il faut que état bi ñëw avec le transport public, indi TER, indi BRT d'une certaine façon pour peut-être soutenir kii bi.
Non, non, ba léegi ça peut aller avec nous. Non, attends, ça peut aller avec nous, c'est-à-dire que dans la mesure où ñun au moins mën nañ la méngale suñu démarche ak ñoom. Dama ne am réew doo ko yore pour ñëpp la. Gis nga, bu fekkoon état du jox kenn dara, kon kenn du am dara. Condition yi lay créer. Wax naa la ñun acteurs routiers yi soxlawuñu dërëmu état. Amul droit, état aussi soxlawul, soxlawuñ ko, séntuwuñ ko.
Gora, je vais être plus concret.
Voilà.
404.
Waaw.
404, ndax 1965 la ko Peugeot daan defar. Est-ce que normal na ba tey jii
Yéen a koy teg ci yoon wi?
Gis nga borom gis nga Borom 4 404 boobu nga gis, bu sañoon du ko sax laal, boo xamante di ko dawal.
ñu koy gis ci suñu tali yi nii?
Bu ko sañoon du ko laal sax di ko dawal. Waaw, non, c'est-à-dire que dama ne la yow mii boo jëndoon sa oto bu bees, am na ñu jëndoon camion yu bees dañoo daanu, am na ñu jënd taxi yu bees dañoo daanu, am na ñu jënd minicar yu bees tax dañuy daanu.
Lu tax?
Xam nga tax condition fan ko foo koy liggéey, fooy liggéey, boo génnee fii léegi doo dem. Tali bi baaxul, yoonu may wuñu la ko.
Tali baaxul.
Loo liggéey joxe ko. Loo liggéey joxe ko.
Tali baaxul mooy lan?
Non, dama ne loo liggéey joxe ko, ku nekk xam ne li may bëgg a wax.
Corruption ngay bëgg a wax.
Waaw, Corruption bi moo fi nekk. Yow nag nga bëgg a jëf ay banque
Ah, mais yéen a koy joxe, yéenay nangu joxe.
Mais nga bañ.
Ah waaw, loolu xam nga loolu.
Yéenay joxe.
Neex naa wax ci studio bi.
Ah.
Neex naa bañ. Man mën naa ko sant bañ leen, yow mën nga wax ne bañ leen, mais bañ da la yóbbu kaso.
Non, kenn du la jàpp quand même.
Si.
Non,
yow dama ne bari na sama boo xam ne ba nga biir kaso ba bañ ko koy ndax outrage moo tax. Outrage.
Boo nee d'accord
PV boo procureur liir gi ci outrage mu dencal ci biir kaso bi.
D'accord.
Xam nga outrage lu koy indi? Ba nga koy defanteeg waa ji, ku ko fekkee, il est assermenté. Dañ ne waxam moo nekk ci kaw. Waxam moo nekk ci kaw de. Góor moo waxam ci suuf. Kon waa ji ci moom bu ko neexee mu bindal mu outrage, boo demee ci procureur mu dugal ci biir.
Non, loolu c'est parce que peut-être ils sont pas en règle ci lu bëri.
Non, outrage laa wax.
Animaux pour ñu dellu si ci grève bi.
Voilà.
Ngóor a xam naa ne problème yi bëri na, mais pour askan wi xam kon suba
Tey jii, tey la, bu na suba.
Waaw, boo non, bu minuit jotee mooy jéggi.
Waaw, non, am nga boo nee suba.
Waaw.
Am na koo xam ne
ci dégg-dégg wax
Suba lay doon.
Tey jii laa wax, tey bu minuit Oto dootul dawati.
À partir de minuit. Ok.
Moo xam oto marchandise la, moo xam oto bu yëpp buy laaj paas la, catégorie bu mënti doon, moo xam taxi la, moo xam minicar la, moo xam bus la, moo xam lu mën doon, à partir de minuit.
Yéen ñëpp mànkoo ngeen cadre bi.
Loolu
cadre bi Yëpp, syndicat yëpp d'accord nañu ne amutul daw.
na ñëpp taxaw.
Gare routière tëj nañ ko.
Mais góor, li ngeen di revendiquer ndax jar na, oui, ndax jar na.
Brutal na de.
Gare routière tëj nañ ko.
Mais léegi xalaatal kiy jógee Yëmbal, Kër Massar, war a dem Dakar.
Gambien yi bokk nañ ci, Maliens yi bokk nañ ci, Bissau Guinée yi bokk nañ ci, ñëpp dañuy taxaw.
Waaw, mais góor, ndax jar na ko tamit ñi war a jóge Yëmbal, route de Boune, ñëpp war a dem Dakar uti dépense.
Waaye nañ Yow sa doom du jàng, sama doom du jàng, lu tax enseignant yi?
Noonu suñu Mais li ngay wax ni conséquence bi mooy man tey bi ma jëlee jee sama doom.
Ah diw rek, lu tax
Non, li ngay wax ni dafa am conséquence. École yi man déjà anticipé nañ. Suba nee nañ ma bu indi xale bi mu jàng.
Yéen moom bu leen neexee wax loolu, parce que yéen mosu leen a geraw, yéen seen syndicat musul geraw, moo tax bokku leen yéen. Mais syndicat yi ci des di geraw, xam nañ geraw li muy porté. Dama ne ab enseignant du xaar ba école tëj mu nekk ci vacances di geraw, day bàyyi ba examen jub.
Mais da ngeen jatang ba jatang école bi, nee naa la.
Ah non, dama lay wax rek, dama lay wax.
Xale yi am nañ bu leen jàng si.
Non, yéen bu leen neexee wax ko, parce que yéen du woon geraw leen, geraale wu leen. Mosuma dégg geraw journaliste, mosuma ko.
Waaw, mais ñun bu ñu grévé du baax ci yéen ñi bu ñu grévé woon doo fi ñëw toog.
Vous êtes à l'aise.
Waaw, bu ñu doon wax.
Non, attends, attends.
Ah, wóor na la.
Si.
Góor, li ngay wax wóor na Ah.
ku nekk yaa ngi ci jàmm.
Non.
Gis nañu Dama ne la Bader, suñu ñaxtu yi ñu ñaxtu du bari wax.
Ah, da nga dégg, da nga xamul suñuy jàmbat ko.
Du bëgg ñu xam. Xam nañu bu yàgg. Dañoo bëgg na ci lii, dama ne nañu gouvernement bii moom sànni tàccu la, dinañ régler suñu problème ci A ou B.
Comme ça gis par exemple syndicaliste bi mel noonu, munoo leen dem par échelon, parce que quand même lu ngeen di bëgg a nas ni day daanal économie réew mi.
Non, mënu kaa daaneel.
Mënu ko daanal, transport, y a pas de transport au Sénégal.
Mënu kaa daaneel.
Waaw.
Ñi yore loolu jàpp nañ ne mënu kaa daaneel, mais bu ñu jàppoon ne mën na kaa daaneel, kon dinañ teel a wax ak ñu régler suñu problème. Mais jàpp nañ ne suñu grève wàññiwul dara ci économie bi. Yow yaa koy wax, mais ñoom jàppuñu ko. Mais bu ñu jàppoon ne bu ñu grève perte la ci état, kon na nga ne régler suñu problème. Moo tax ma ne jàppuñu ko ñoom. Ñoom loolu dara, nañ grève 10 jours, amul problème. Mais bu fu ñu ko après ñun après nañ ko foofu.
Pare ngeen jusqu'au bout.
Sànni tàccu lañ nekk, ñu dañoo sonn. Le secteur bi, secteur transport, ku ci dund rek xamoo ci lu ci nekk. Secteur bu dee la ba pare, opos màgget la, fépp ay miti te ñu war kaa régler, régler wuñ ko. Bu ñu bàyyi woon kenn ku nekk, ki war a def def, ku warul def doo def, bi laa ko réew mi ñu kontaan. Ku war a jàpp jàpp, ku warul jàpp bàyyi. Ba pare ñu jël fi attestation ci tali bi. Attestation benn policier dootu ko yoreti, benn gendarme dootu ko yoreti, ay reçu la ñu yore. Ku ne infraction dagg mu dem ci kees ak buur, dootoo dégg góor xuma di wax ak ku mel ni man. Mais duñ ko yore, duñu reçu, ay attestation kese la ñu yore, photocopie yore ko rek. Boo ñëw ñu bindal la, bindal, bindal, bindal. Loolu mooy lan la? Sénégal dafa toll foo xam ne bii tey waroon nga tey ji ku am infraction ak transfert d'argent, du ma tudd ki benn kii nga mën a ñu ne da ngay fay 3000, nga jël sa portable.
Ñu Automatiser ko, ah.
Waaw, nga transféré ko, kon kenn du joxati kenn ñaar dërëm.
Numériser ko.
État ñu leen koy wax booba léegi ñu bañ, puisque bëgguñu nekk ca tali mere leen. Ak a yomb, en 2 jours mën nañ ko. Ku defee infraction, ñu ne numéro baa nga fay, mu dem ci keesu état, ma am ci ki ko fay sax am ci.
Mais
état bañ loolu. Attestation lañ wax ne bëggatuñ ko àgg ci police, bëggatuñ ko àgg gendarmerie, bëggatuñ ko àgg ci douane. Attestation moo ñu sonal.
Ñaata ngeen di perdre ci xaalis ci?
Xaalis ak temps, ak temps. Dañuy perdre xaalis, perdre temps, psychologiquement aussi c'est pas bon.
Waaw, léegi
Da ngay wax ne bu ma taalee sama oto bi ba fii may egg Rosso, circonstances yooyu yëpp da nga koy mesurer, yooyu yëpp baaxul ci bopp.
Mais góor bi
bi ngeen liggéeykat yi war nañoo mën a am seen i IPRES, seen déclaration IPRES, seen déclaration caisse de sécurité sociale, dem retraite comme ni journaliste dem retraite.
Léegi nguur gi woo nañ leen bi ngeen décidé 48 heures yi, ndax ni nga wax.
Non, 2 mois, 2 mois lañ leen jox préavis.
Préavis, waaw.
Xaar ba ñun nag léegi ñu def suñu calendrier de tournée, fay suñuy hôtel fi ñu war a héberger yëpp, def suñu planning yëpp di départ, ñu soog ñoo woo, ñu ne leen non, départ nañu. Léegi daal xam nga ñoo mercredi la ñuy ñibbisi. Bu ñu nee mercredi Non, attends,
Waaw, mais nguur gi jarul yéen it. réew mi
Ah, ngeen dem réew mi déglu ci.
non, Nit ñi lañ wax.
Mais wuy ma, wuy ma, wuy ma, réew mi ak askan wi jar na
dafa am lu des, dafa am lu des, dafa am lu des.
Ah.
Góor a ngeen wàññeeku.
Ministère transport moo ñu woo, déglul, ministère transport moo ñu woo. Ñun soxlawuñu.
Ah, kan ngeen soxla?
Non, xam nga daf ñoo signé loon ñun ak moom dóor cachet. Mais bañ fa génnee accord boobu, koo ko jox mun a ministère transport yilifum.
Tey jii kan ngeen Kon kan ngeen soxla tey?
Non, mooy kenn ku nekk ci ministère yooyu, buñ dajaloo suba suba oo ñu dem jëlee.
Mais loolu mën ngeen réunir tous les
Loolu mooy dans les normes nag, dans les normes. Ministère transport waroon naa mën a signer ñëpp. Mais ba nga ko signé, kayit gi boo koo ko jox mu ne sama yónni ko ci. Est-ce que ñu la war na moo ñëwaat mu ñu koy ujiwaat? Non, nañ ko signé sa wàlla, keneen signé wàllam, keneen signé wàllam, keneen signé wàllam, ñu soog a bàyyi suñu grève. Mais sa signature donc dootuñu bàyyi grève, ndax yaa ñi nga sa signature te jaruñu dara. Dara. Ministère transport, policier boo ko wax mu ne eh, ñun ministre de l'Intérieur moo ñu yilif. Gendarme boo ko wax mu ne ministre forces moo ñu yilif. Douanier boo ko wax mu ne ministre finance moo ñu yilif. Kon signature ministère transport lu mu njëriñ moom? Ba pare ñu dem grève, mu ne kaay leen ñu waxtaan ak yéen, ñu ne ko or ses collègues.
Foo dem ñu sabo la, mairie ko yore. Foo demee fa mairie, ñu ne non, non, ministre transport yilifuñu, ministre territorial moom moo ñu yore, collectivité moo yore. Kon ñooñu nga xamante ni ñoo bokk ci chaîne bi, nañ bokk daje ak ñun waxtaan, kenn ku nekk la nga juboo ak ñun, waaye nga signé ko. Boo génnee kenn wax na bokkuma ci, ndax lu ministre de l'Intérieur signé, benn policier da koy nangu, lu ministre des Affaires armées signé, gendarmerie da koy nangu. Dama ne gouvernement bi, benn ministre rek war naa mën a wax ci turu ñëpp, mais dañ cee jaar jaruñu tus, ñu dem ci moom naka la ñu signé loon, c'est comme zéro.
Grève illimitée mën ngeen tenir au-delà de 2, 3 jours?
Ñun kat fi nekk nii, ah, Macky Sall defal ñu grève illimitée bu yàgg loolu. Gaaru ceeb bu ne mu tëj ko 2 mois, 3 mois, def ko woon fii ci Covid.
Mais loolu du grève illimitée.
De da oto bu interurbain bu mu dem. Ah, loolu la woon, ñaata weer la woon?
Non, métti woon na loolu.
Ah, ñaata weer la woon la? Est-ce que boobu yow xalaatoon nga ñu ñun?
Non, mais tout le monde.
Est-ce que population bi wax xalaatoon nañ?
Ñëpp ñoo si sonn.
Gora, ñëpp xalaatoon nañ ñëpp.
Ah, tey ñu bëgg a grève rek, ñu ne ma da nga bëgg yóbbu économie.
Ñëpp xalaatoon nañ ñëpp.
Ku jëkk a yóbbu économie au kaw?
Kan la?
Ah waaye boobu nag kan la? Oto yi toog nañu fi 3 mois yoo xam ne liggéeyuñu.
Ñëpp xalaatoon nañ leen nag. Xalaatoon nañ leen, nañ ñeneen
Liggéeyuñu kenn, xalaatuñu, xalaatuñu. Dañoo bàyyi suñ souffrance rek. Léegi daal li ma bëgg a wax mooy ñun tooyuñu kenn, yàquloo wuñ kenn, xeexloo wuñ kenn, yuuxuloo wuñ kenn.
ñëpp a souffrir ci
Ñoo moom suñu oto gaare nañ ko, loolu lañ santaane. Te bu kenn dem tant que amuñu ay signature yu leer nañ yu jóge ci état, bu kenn liggéey ak lu xoqatal bi bari bari, bu kenn dem fenn. Na kenn ku maa doon dem tool dematuma tool, maa doon dem géej dematuma géej, waaye kuñ ci yóbbu kaso da la fekk ñu bëggoon laa yóbbu kaso. Minuit bu benn oto tàkk, bu benn roue arrière fekk bu kanam bi, ci taxi baak, ci njaga njaay baak, ci xeetu bus baak, lu mu mënti doon, ba ci camion bay jëpp jëpp jën ak ba yeb suuf ak ba yeb lépp.
Waaw, ku décidé ci yéen liggéey nag? Mbaa
Non, loolu mbettee lay doon.
Défaillant, défaillant, par exemple.
Loolu mbettee lay doon ci ñun. Ndax daa mbettee lay doon ci ñun. Bu jëkkoon day am benn syndicat bu taxaw ne man gréew ma. Am ku ne man ci kooku laa bokk. Mais bii amul.
Ku bëggewu dàq dépense nag?
Non, kooku ban syndicat la bokk? Ñun dañoo jàpp ne Waaw, non, egsi ñun yaakaaruñu loolu bokk.
Mais bu fekkee ni ne. Ah, kon on verra.
Ali moom xam naa waxtu wi dab nañu. Góor a xanaa rek en 30 secondes mun nga def benn message.
Waaw, message.
Autorité yi xëy na.
Message bi may def mooy tirer attention gouvernement bi. En premier, le chef de l'État. Il est le chef de l'État, le père de tout le monde, sans exception. Kon situation mel nii, na xam ne ay doomam ñoo am problème. Bu mu loolu ñooru na xëcc toog ak ñoom waxtaan ci njëkk taranga te lépp tegu ci yoon. Ñun moom indootuñu naxaat, ndax beneen bu janvier décembre bi passé duutu amati moom, signature par signature, signature par signature. Bu ñu amoon premier ministre nag mu signal ñu, amuñu ci problème, mais comme amuñu suñu premier ministre nag, na ministre bu rek jël ses engagements.
Kon na premier ministre gaaw a dellu si, comme ça jafe-jafe yu mel ni wàññeeku fi, bu fi mënul jóge it. Mais ni ngay wax, ñëpp a sonn ba léegi te Covid bi xam naa moom ak grippe bi.
Covid bi bàyyeeguñu.
Sonalaate na ba léegi. Mohamed Ndiaye a ngi ne di kof kof yi.
Covid bi ñëpp la laal.
Ma man mi maa ngi nii it. Masque bi soriwul. Ma ne ko masque bi soriwul comme Mohamed Ndiaye.
En tout cas maa ngi remercier chauffeurs yi, maa ngi remercier transporteurs yi, maa ngi remercier ñëpp appliqué Respecté mot d'ordre bi.
Ñàkkul ba moo ñu wàllu soj ñun ñëpp.
Bu kenn yàqal kenn, bu kenn dóor kenn, bu kenn saaga kenn. Ñu ñëpp ay responsable lañu. Ñoo jooytu pour taxaw, nañ yem suñu taxaw.
Ayca.
Ñooy.
Kon message bi dégg nañ ko. Mohamed Ndiaye, Mamadou Mohamed Ndiaye teew na faram fàcce xibaaru marax yi ci kattanu borom bi. Gannaaw publicité yi lay doon. Jërëjëf.